Arsenal.
Parce que tey musóor lay waxtaanee. Ah, on rappelle que moom
Vert jaune rouge.
Waaw.
Drapeau Sénégal.
Ba mu bëri doole. Ayca Mariam.
Waa Fatouche, di leen nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal. Tey ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne mooy musóor. Santum dañ ko xamee woon ci li nga xamante ne rek mooy da nga koy jënd daal di koy yóbbu ñu ombal la ko. Nga dem salon ñu defar la ci ay motifs yi nga xamante ne rek moo la neex. Te boo seetee santum bu tax ñun ñu gën koo jël sax, dañ ko gis ci Nigérien yi, ñoom ñoo taamu tout le temps di ko musóoro. Te ñoom seeni santum ak suñu bos bokkul, ndax day jar ba 50 000. Ñoom bu ñuy cérémonie sax moom la ñuy musóoroo, ndax dafa bokk ci li nga xamante ne dafa bokk ci seen culture te ñu bëgg ko loolu. Mais ñun Sénégalais aussi dañ ciy am suñuy façon. Moo tax fan yi daal bii la ñu génnee. Yàgg na sax, mais comme musóor moom day yokk taar. En plus sañse boo sañse yére olof, cheveux yi day nice lépp, mais boo ci tegee musóor da ngay gën a jongoma, te lépp loo xamante ne rek day jongomaloo jigéen rek, ñun ci la ñuy dox. Ba tax na ñu indi leen chantum yi nga xamante ne rek élastique lañ ko defaree ci biir. C'est facile à manipuler, te képp koo xamante ne rek tàmm nga musóoru, mën nga koo musóoroo. Am na ñoo xam dañ koy préféré 1 mètre, ñi 1 mètre 50, ñi 2 mètres. Ku ci mel ni sama maman bi moom 2 mètres la ciy daal di sàjj daal di musóoram bu jongoma.
Maa la wax lii.
Mais sama genre yi nga xamante ni ñoom ay musóor yu yam lañ bëgg, dañuy préféré 1 mètre bi daal di koy defar, di ko mën a musóoroo ni nga xamante rek noonu lañ ko bëggee. D'ailleurs moom man moom laa def nii sax, moom laa musóoroo.
D'accord, man moom 2 mètres bi laay préféré. Man dama bëgg musóor. Boo solee yére olof ba teg ci musóor, da ngay am lu bëri.
Loolu de laa ko wax. Laay.
Moo tax yenn xale yi aussi yiy dëkkee côté bële, ñoom nga xam ne du ñuy faral di sol sax yére olof lu bëri ñoom, donc war nañ ko di sol ndax ñuy mën a musóoru. Si thème bi la ñu nekk. Mariam laay wax, dégg nga, tudd ma tur, tuddaale ma tur, Mariam laay wax.
Ñoo ngi teewlu.
Ah non, damay waxtaan ak Mariam rek. Mu mel ni Mariam.
Li ma leen wax dañ ko weddi ci kër gi kii.
bii nga yor Xam nga bu njëkk ba ba tey sax.
Mariam sànni ma vert Sénégal boobu.
Da ngay jënd musóor, mais pour nga def ko c'est tout un problème. Ñi nga xamante nii mënuñu ko bu baax, di nga jënd pic et tout, mais pour nga def agrafe sax c'est tout un problème. Mu mel ni bii nga indi nii élastique la, mais mën nga ko defaree ci façon yu bëri. Mën nañ ko def à la nigérienne comme façon bi nga def nii aussi.
Waaw, ça dépend si nit ki rek. Boo tàmmee di musóoru moom, comme ni nga ko waxee rek, pic lañ daan jël, jël ay agrafe yëpp. Léegi pour man c'est du passé, ndax léegi boo xoolee lii daanaka boo ci amee 1 mètre di nga ko mën a am à la nigérienne comme ni nga ko bëggee. Mais 1 mètre bi tey juste ngay am comme man ni ma def nii rek. Mais façon bu la neex mu nga ko da ngay, il suffit que nga tourner waat rek pour am li nga xamante ne rek moom nga ci soxla. Waaw, sama munaasa ngi noonu. Mun xaar ma ñëw. Xaar ma dimbali la munaas.
Ñëwal, ñëwal.
Nga kiiwal ko ñu
Tubaarikaal la, jeeg gi dem leen wëri ko.
Nga def démonstration sur le plateau, bu ko defee ñu Waaw, oui lii.
Jeeg day jeeg day ñeme musóor. Ndax yëre olof moom musóoru koy génne.
Dëgg la, ci ñi koy sol.
Tubaarikaal da jonge dafa bokk ci ñuy variété. Boo solee tay baas, surtout ma vax, nga daal di waaxu ba foofee rek, daal di wut sa benn santum teg ko ci.
Ci lu wér.
Bëgg naa loolu.
Mu nice.
Jeeg day ñeme musóor ndax day génne sañse. Yëre olof moom boo ko dee sol te musóor woo du génn dëkk nag, da koy génne.
Dëgg la.
Mu ngi noonu.
Voilà, mu ngi noonu instant bi Démonstration mais ci beneen manière.
Nga bàyyi tooñaale waale yaale. Na ko bàyyi.
Contrairement à moom ni mu defee bosama, muy defal munaas ci beneen manière, juste pour wane leen que ni musóor élastique yi, façon boo ko bëggee daal, ah, da nga koy amee noonu, Mariam.
Lii de, je pensais pas que c'était aussi facile nag ni mu koy defee.
Nu mu la neexee rek, nu mu la neexee, ça dépend.
Bëgguma lu simple.
ci Li nga xamante ne rek noonu nga ko bëggee. Xam nga sama maman moom dafa jongoma.
Ci lu wér.
Yéen a ngi koy gis nii. Waaw, mi ngi am benn musóoram nii.
Oui, loolu. Tarkal.
Waaw, yow di rafet na di.
Ah, c'est très joli.
C'est facile à manipuler. Te Nu la neex.
Tubaarikàlla.
Man maa ko defee motif bi, mais soo neexee aussi mën nga ko def.
Na nga ci wutal amaama sama jeeg bu baax boobu.
Xamante ne rek c'est facile à manipuler au lieu que ngay Au lieu que ngay dem salon di fay.
Mi ngi noonu.
Xam nga rek léegi moom dëkk bi mooy lool.
Dëgg la.
Corona bi ñëw na. Installé wu xañ xam nga kañ la fiy jógee, donc genre yi boo ko amee, c'est facile à faire. Du jar ngay fay en 5000 francs, loolu xaj na ci dépense bi. Te da ngay jënd sa benn centime rek yóbbu ko ci ku mel ni Marème wala consort. Ñu daal di lay defaral li nga xamante ne moom nga bëgg. Da ngay toog sa kër ma def sa maquillage bu baax, sa make-up bu baax, daal di wëndeel sa musóor rek dégg.
Daal di jongo ba. Mais li ma ko bëgg a laaj Fatou, man maanaam ku xamante ne koo xamante ne réglé wu, xam nga deretu artiste comédien bu yëngoo, damay bëgg a def 2 mètre musóor ak genn wàll. Xam ne booy dugg ci tànt dañ may ajal baas bi ma soog a jàll. Tubaarikàlla, ku ci bëgg 2 mètre rek daal di def yëfu yëf yooyu yëfu ndaanaan. Ndax lii mën na ko daal ci 2 mètre musóor.
Bien sûr, mën na nekk. Mën na nekk.
Jeex na. Kon bu mercredi nga sàjj ko.
Dañ koy ñëw daal di Nekk rek. Yow nii sax yaa ngi jong man. Yow 1 mètre bi nii yaa ngi ciy dégg sa Macha Allah,
Moom bëggul lu simple.
Simple.
tarkaala ànd naa ak sa solu.
Baax na.
Yaa ngi
Maa ngi jongoma.
Yaa nga fa. Ah, lii rafet na, lii moom wax dëgg Yàlla gaaruwaale nga ma sànq.
Mais waa, pourquoi pas mu ñëw defal Salma benn. Tubaarikàlla. Marème, kaay defal Salma, ñëpp ngay defal. Fatou Ka ñee ñëw defal ko. Damaa bëgg xale yi di musóoru. Tubaarikàlla, maa ngi yéen ci plateau bi ngeen musóoru par force.
C'est pratique, je pense.
Waaw, rouge vert la.
C'est facile.
Waaw.
Yow maa ngi musóoru.
Yii nag dañ ko créé pour sa genre yi nga xamante mënuñu dara.
Dégg ko yow.
Boo ko tegee rek facilement mu nga daal di ko manier ni mu la gën a neexee.
Nee na maa ngi musóoru.
Bëgg ma benn coow. Aïcha, mu ngi noonu, ñu bàyyi Mariam mu defal Salma beneen façon musóor. Ñu xool différents façons yi nga xamante mën nañ ko defee ak musóor gi daal.
Di seet lii rek.
Ndeysaan, ku mësul musóoroo ngi musóoru.
Salma day musóoru. bàyyi jàmm.
Aïcha, Mariam, mën nga expliquer waale en même temps ni ngay defaree affaire bi pour mu taxaw. Eh waay, Salma musóoru na waay.
Tubaarikàlla.
Waaw, affaire yi moom c'est facile à manipuler parce que élastique la. Xam nga élastique moom da ngay xëcc di dem ak a ñëw. Donc selon nit ki boppam ni mu mel ak ni nga xamante ni rek noonu ngay yaakaar noonu la koy jàppee, noonu nga koy defee. Waaw, voilà. Mi ngi nii.
Te
Chapeau aussi, ça dépend nit ki daal mooy xool ni mu ko bëggee. Salma ngi nii.
Tubaarikàlla.
Com suma jëkkër ji dina kontaan si lii de.
Boo demee nga koy defal.
Jox ko lee Cheikh Tidiane, jox ko musóor gee.
Dafay vague.
Daf may musóoral Fatou Ka. Pape, ñu ngi la may musóor boobu tey. Xam ne duñu musóoru mukk.
Salma ngi am ay vague.
Ah, lii rafet na.
Te bii côté nga ko defee.
Seet lii rek.
Waaw, bii côté laa ko defee. Sama maman aussi côté, mais deux vagues la am. Salma mi nga am quatre vagues ci kaw.
Ok.
Daal di def jongama.
Macha Allah.
Ah, lii rafet na.
Dee musóor du gis nga musóor bi la jàppee.
Maa ngi nii. Rafet na kay.
Digal naa la ko ba sonn.
Vert rouge rek mësta am ci miim réew.
Voilà, donc man maay defar nii. Voilà.
Bëgguma la.
Même bu amul dara sax, boo defee 2 mètres santum sax, laxas ko sa bopp rek, da ngay jongoma, da ngay jongoma, tubaarikàlla.
Donc, Mariam, Coach, mën nga expliquer waale en attendant ah.
Nekkul seen.
Moom elle a l'habitude de ça. Mais façon bi moom, wax dëgg Yàlla, moom man mosuma ko expérimenté.
Man man ma
En plus musóor yi aussi, couleur bu ngeen bëgg rek ah, mën ngeen ko see am. Dina ñëw aussi après Mariam ci prix yi, fan la toll ah. Parce que normalement war nga dem jënd tissu ak li nga xamante mooy main d'œuvre beeg yooyu noonu.
Jongale bokk de.
Nga wax à peu près rek ah, ku ko bëgg am, ñaata ngay débourser, ñu xool ndax c'est accessible à tout le monde, waaw wala déet.
Bien sûr, c'est accessible à tout le monde. Parce que Te xam nga looy def rek da nga ciy xalaat ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw.
Ngay seet lii rek.
Effectivement.
Tey jii Salma mun na jënd buy jar 5000. Mun na jënd buy 3000. Mais est-ce que Marème mun na jënd boobu? Donc du coup dañuy defar yoo xamante ne rek ku ci nekk daal di nga ci gis sa bopp.
D'accord, ok, mais ci prix bëgg naa ñu taxaw si, comme bu ñu bëggee def xayma, maximum ñaata nga war a mën a débourser pour nga am musóor yi, Mariam?
Bon, maximum, ça dépend ci métrage bi nga xamante ne
Dee ko gaañaale.
Deel def 2 mètres.
Waaw, am na ñoo xam ne 2 mètres la ñu bëgg. Am na ñoo xam ne comme ni ko sama maman jooju waxee tarkaal la 2 mètres 50, am na ñoo xam ne nag 1 mètre 50, am na ñoo xam ne 1 mètre.
Ok.
Boo leen gisee yii ma yor nii ay 1 mètre 1 mètre la.
D'accord.
Léegi da ngay jënd tissu ak sa élastique yóbbu tailleur bu ñawal la wala?
Boo bëggee da ngay dem commande rek, indi ñëw ne musóor laa bëgg, mais man tant mètre laay musóoroo. Léegi ñoom ñooy dem jënd tissu.
Ok.
Jëndal la lépp, ñawal, après ñu wax la ñaata la.
D'accord.
Yow bi nga musooroo nii, ban qualité la?
Man kii laa musóoroo.
Bi moo gën a, en tout cas.
Moo gën a oyof
moo gën a oyof chantum.
Waaw, moo gën a oyof parce que bii lu ci bëri kii lañ koy tàmmoo di defee, kii la o ñu ngi ciy def ay o ak yooyu. Du ñëpp ko mën a musóoroo.
Ok.
Mais santum bi moo gën a taxaw.
D'accord. Ndeysaan, malheureusement ñun ñi toog ci plateau bi, tissu bi nga def nii, ñun daal mënuñoo wax ban façon tissu la. Juste pour vous montrer que qualité tissu bu ngeen bëgg, tissu bu rare bu nekk.
Tissu ban bi musooroo? Xam kay, xam naa organza la.
Organza, d'accord, ok.
Organza la musooroo bu
Donc bu weesoo chantum bi, Mariam, lii di organza aussi mën nañ koo defaree tissu yi.
Ay musóor.
Mais Mariam, boo paree aussi bëgg naa ñu taxaw ci yeneen waaw wuy lool.
Ah, lii rafet na kat.
Jéegu PCG ngay am fii.
Tubaarikàlla. Mu ngi noonu, bari doole.
Lui jël ma direct waaye su mënee nekk ay yow eh.
Eenal naa la de yow.
Tubaarikàlla.
Ak PCG ni mu bëggee
Tey ñëpp nekk ren jeeg femme, dañuy delloo njukkal jigéen.
Waa gis nga.
Mention spéciale femme.
Tarkala Marème, mu mel ni comme ni nga defee trois démonstrations yi yëpp ak sa bos. Maa ngi koy wax tout à l'heure, musóor yi mën nañ ko defaree ci façon bu nekk, mën nga ko amee aussi ci couleur bu nekk, waaye ci tissu yi aussi bëgg naa ñu taxaw si parce que gis nañ chantum, voilà, foofu sax laa bëggoon ñëw.
Mën nga jënd sa Mën nga jënd sa bazin, ñëw sa yére ba pare, mënoo manipuler musóor, mais sa bazin bi, musóor bi nañ la ko defar nii.
Mën nañ ko defee ak wax. Ok.
Ça te facilite les choses quoi. Au lieu que ngay jël di tourner tourner waat, da ngay jël lii rek, c'est facile à manipuler. Il suffit que nga xool nit ki ñu ko defee déjà ci réseaux sociaux yi. Comme ni ko réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux.
Réseaux sociaux yi. Des fois dañuy wane aussi ay démonstration ci musóor yi, pour ñi nga xamante ne rek dañuy toog seen kër te bëgg nañu xam comment ça se passe, nan la ñuy defaree musóor yi. Ñu leen di koy wan et c'est facile à faire.
D'accord. Coach, noo gisee suñu
No comment.
Suñuy tagal.
Babacar, jël ma de li ngay soxor.
Yaa ngi bëgg soxor nag.
No comment.
Dangaa doy waar.
Marème defal ñu ay musóor yu Wala li nga si li si booy dem nga jëndaale si Tànday Mbay parce que Aime les musóor.
Mais no comment. Waaw, d'accord. D'accord, mais no comment.
Kon da nga bëgg wax ne suñuy musóor rafetul?
Non, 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 jaar na yoon.
Ok.
Non, non,
Mais il faut commenter.
Na leer de.
Moo tax jeex na. No comment.
leer.
Sañ Yëre olof moom musóoru koy génne.
Je passe. Je passe.
Ci kii bi nu mu tudd sax waaye Marème, ci defar bi, ñaata temps la lay jëlal defar bi?
Ça prend pas du temps. Méttiwul, ñaw ko gën a métti.
Ah bon?
Comme journée mën nga ci ñaw ay 20, 30 ba 50, ça dépend. Ci journée, waaw, ci musóor yi. Il suffit que kii di ñaw, kii di dugal élastique bi, après ñu fermer.
D'accord, super. Donc sama chère téléspectatrice, ah, dem leen, ah, yéen ñi nga xamante ne mënoo leen musóoru surtout, ah, je pense que bii yéen lañ ko gën a defaram, parce que am na ñoo xam ne des fois dinañ solu sol yére olof, bëgg cee teg musóor, mais duñu xam nan lañ koy defee, mënuñu ko yooyu noonu. Donc bii c'est pratique, da ngay dem fay sa xaalis kese, ñu jox la sa bos, boo demee nu mu la neexee nga defee ko. Jongo maa ngi noonu toog ñaa toogodo, macha Allah, del faral di musóoru parce que ça te va super bien.
Jabaru jëkkëram.
Alors Mariam, jërëjëf, wala loo bëgg, loo si bëgg yokk nga yokk ko si bala ñu yëkkati.
Waa tarkaala, macha Allah, yéen moom ni ngeen ko musooroo dafa jekk. Maa ngi ci gis sama maman ne mi ngi ci sàjj ba.
Seet li.
Madame Nia aussi la même chose.
Tubaarikàlla.
Fatou mi ngi leen jàpp. Macha Allah, tarkaala, ànd ak sañ-sañse. Waa li mooy jigéen, li mooy jigéen, jigéen moom li yàq ta li yokku taaram yomb na. Il suffit que nga xam noo koy defee rek. Te léegi mun naa ne tissu cherul, dara cherul, te aussi des fois day laaj sax de temps en temps ngay musóoru, daal di tagalu, def jongama. Cheveux yi baax na et tout, mais parfois nga def tagal, ndax am na yenn bërëb yoo xam ne mënoo fa yóbbu cheveux. Mais soo mënee musóoru rek, di nga mën a sol yére olof, daal di musóor, dem fi nga xamante ne rek foofu nga bëgg a dem. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier yéen ñi nga xamante ne rek yéen safoo di ndamoo fi nga xamante ne rek mooy la voix des sans voix. Di jaajëfal waa Xar Yàlla bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne seetaanuñu ma benn yoon. Ñu ngi jàpp ci liggéey bi, di jàpp ci combat bi. Te waaw, yàquñu ci dara. Di ñaanal sama yaay jooju, Yàlla yokk ay fanam, wéral ay cëram, ak sama papa ak samay mag ak samay rakk. Waaye itam di jaajëfal fii la depuis Suède ak sama mag jooju di Kia Ndiaye. Ñoom ñi nga xamante tout le temps ñu ngi may conseil, di ma waxal li nga xamante ne rek mooy lu baax. Waaye tamit di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ne rek ñooy samay cliente, te kii waluñu sama liggéey daal, maanaam ñu ngi ma koy yombalal te xeebaluñ ma dara. Di remercier ñëpp daal, di ñaan Yàlla def jàmm, tawfeex, taysiir ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
En tout cas suñuy robe moom rafet na, macha Allah.
Tarkalla.
Rafet na.
Robe yi kañ moom ci fin émission bi dañ ciy ñëw bu baax a baax, ah, dinañ jug taxaw def suñu ay démonstration, def suñu ay yëf, ah, ngeen gis.
Waaw, mais c'est que dafa am lu ma bëgg a kii, dafa am lu ma bëgg a wax.
Fin temps nag moo la neex ñëw.
Waaw, c'est que Marème, da nga ne mode et beauté, ah, depuis bi nga commencé toog fii ba léegi dafa goo mode et beauté bu góor.
Ndox bu tàng bi ak.
Bëgg naa nag nga bàyyi ci xel parce que du jigéen rek. Mode et beauté.
Kii andiw fi diw pour góor.
Waaw, non, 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 waxuma dama ne yére laa wax. Non, dama ne yére laa wax. Bëgg naa nag nga bàyyi ñu si xel nag, yow Marème. Voilà, bàyyi ñu xel nag. Ñun mode et beauté, gis nga mode et beauté. Voilà, ñun bàyyi ñu xel nag.
Incha Allah.
Voilà.
Mercredi bi di ñëw, incha Allah, yéen tam di ngeen Sadio.
Voilà, mode et beauté. Voilà, ñun am nañu ay façon mbaxane.
Waaw, am na.
Ak yére sax.
Ak yére. Voilà. Nga indi ko ñun ñu kii.
Macha Allah.
Waaw, dañuy sóor nag. Parce que mode et beauté du góor du jigéen rek.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla musal si góor buy teg jigéen ñi bët.
Incha Allah.
Loolu baaxul, dañ ñoo teg bët nag.
Moo ma neex.
Dañ ñoo teg bët.
Moo ma neex.
Donc Mariam, loolu dañu la koy dénk, peut-être su ma nee nekk sax semaine prochaine.
Ah, Marème nag, man bëgg naa moom ñoom góor ñi vraiment, ah, surtout moom mi ak ku mel ni kay xam waxuma ay ñoom Babacar ak noo ñooñu ñi nga xam ne ay dijja maxoog yooyu, nga defal leen ay gommage yu baax, ah, Waaw, defal leen ay gommage parce que mode beauté nga wax, du dëgg?
Ah, waaw.
Préparé fi ay gommage yu baax, seen kanam belli.
Yow da nga ñëwaat beneen xeet, da nga ñëw beneen xeet yow.
Tubaarikàlla. Bëgg naa lool pédicure, manicure leen lépp xaj na.
Incha ñëwaat ci jàmm ak salaam, ñu daal di ñëw rek daal di jël suñu rubrique sport.
Dafa waane xale bi waane la def waaye bañ.
Aïcha, donc ci tàggat yaram yi la ñuy daal di dugg ni coach, soo bëggee dégg dëgg, suñu Facebook bi mi ngi toj. Page Facebook bu Walfadjri, internet yi ñi ngi toj bu baax a baax. Kii Cheikh Abdou Khadre Seck nee na bu ngeen bëggee mu gaañu rek, bu leen di faral di bàyyi Marème muy jóg di dox di si plateau bi. Nee na moom loolu mën na mu ngi nii moom Cheikh Abdou Khadre Seck.
Non, Cheikh, non, Cheikh da nga xam jigéen, Cheikh a xam jigéen.
Man Cheikh
Dafa mën a jële yéen xamoo leen kooku de.
Non, Cheikh Ah.
Xamoo leen ko.
Non.
Mokhtar Mbaye dañoo mën a jële.
Kan?
Ay internautes lañ.
Waaw.
Boo bëggee dégg dëgg, jigéen ñi nekk ci petit déj yëpp, Cheikh Abdou Khadre ñaan na ma leen. Ku ci am jëkkër mu bàyyi dem ci keneen.
Dem ci
Moo wax dëgg.
Dama jaaxle si.
Wax na dëgg.
Ah, ok.
Wax na dëgg, Cheikh, wax nga dëgg.
Ok.
Man maa la ko wax man Cheikh.